Keneen ak keneen, ku ne ku ne xam la si moo xam ci li nga siiwee baax na ou baaxul, mais quand même siiw na ba pare. Toutes les façons, maintenant encadré ko, parce que kii ci yoon bi mu nekk mooy yoonu influenceur. Maintenant encadré ko te xam ne kii réseaux sociaux yi mënu cee xëy génn génn, mais da nga koy encadré. Mu ciy def lu baax, di ci wax lu baax.
Bamba, Binta sursis.
Mais mënoo ko génne ci réseaux sociaux.
Xam nga Waxal ki mu doon defal live nekkul ay yooni baax ak nii. Gis nga ñooñu ay liveur lañ. Li ñuy bëgg nga ñëw di wax ne mu demoon ak jaar fii ak jaar.
Non, kooku Kooku dogguma la, mais kooku ku génn kaso moom mu invité la.
Binta sursis la nekk.
Invitation bi, c'est vrai que ay vues la ci bëgg.
Léegi lan ngay nettali?
Audience.
Lan doon dund ca kaso ba?
Audience la ci bëgg, ay vues la ci bëgg, parfois sax mu am fu mu jaar ak yow.
Léegi lan nga doon bëgg?
Xam nga.
Lan la doon
Parfois mu am fu mu jaar ak yow rien que pour nga nangu invitation.
Léegi moom lan xam nga lan la soxla? Mooy nga di ko nettali la nga dund ca kaso ga ak la wan ca yëf yi.
Loolu xam naa ci Bi sëñ Bada génnee moo ko njëkk a invité, donc voilà, keneen ak keneen.
Xam nga Bamba, kooku loolu la ci soxla.
Yooyu loolu la ci bëgg.
Xam nga loolu la ci soxla.
Waaw.
Nga di ko nettali. Imagine Binta ni ak fi mu toll nii, mu wax fa boo xaar fa lu ko dugalaat kaso. Bamba, du période bii la Binta dafa war a toog régler. Du période bii la war di nekk di expliquer lenn wala lii. Na dem toog régler ji, nekk jigéen ban dafa war a changer comportement, changer milieu. Gis nga tey jii ñun ñëpp ñu ngi wax ni de, waaye Binta bis bu ñu ko déggaatee ci beneen problème, barke Alxuraan, kenn dañ koy bàyyi ñu mu dem de. Kenn du ci sax nekk di ci débat.
Problème moom.
Léegi nag dafa ndànk rek, problème mën naa amaat de, parce que ñu mel nii mën nañ ko dugalaat, mën nañ ko waxloo ba waxloo ko lu mu war a wax mbaa lu mu xamul, parce que ñoom ñëpp ay avocat leen doon atteel, kenn mësëru ci ba mën a défendre sa bopp. Acca live yaa ngi noonu. Man de yaayam ji dama ci am fu dama d'accord ci li mu ko def.
Allez-y, Ngoné Diallo.
Waaw, ki ko def noonu démb de, wax dëgg Yàlla, fulla ak fayda la am. Parce que Binta mécanicien, boo xoolee li mu daj ci biir réew mi tey, képp koo xam ne say waajur dañ la détesté woon sax bàyyi la, buñ la déggee ne am nga arrestation, ñëppay ñëw seet si la, parce que kaso kenn yéene ko kenn. Mais Binta démb ba ko xoolee ni mu toogee, waxinam changé wul, jëfinam changé wul, sol casquette am, sol yére góor, ndax lii demee ko woon ci devant le juge. Binta tey bu ñu ko jàppee ba am lii mu dund di mu dund ko, nit da ngay sagal sa ndey waay, nit da ngay xool sa comportement, nga changer sa comportement. Ndax Binta tey nañu ko jàppee ak nañ ko fekkee woon tey, sa yaay, seen waa kër ñëpp jot ci ne groupe lesbienne nangam ak nangam, ay drogue ak lépp nekk ci. Bu dee xale bu am fulla nga, xale bu am fayda, boo génnee da nga war a changer waat sa comportement. Mais nga toogaat ci live yi, looy wax, looy expliquer. Kooku sax bindeex yëpp waru tayam ci saaga rek, xam naa ne sëram lay doon rek.
Ku rof gaa.
War tayam sax ci saaga, da ko waroon a dóor ci biir live ba nga xam ne mu bàyyi yii muy def, parce que nit da ngay nekk nit ba pare bee changé wul comportement am. Binta lii changé wu ko dara. Binta dafa war a am beneen comportement boo xam ne da ko waroon a yor.
Moom laa wax léegi.
Waroon na, parce que casquette la sol, takk jaaro boo xam ne buy melax, seen jaaro acier yooyu.
Acier yi.
Boo ko gisee moom la jël takk ko, jaaro buy melax. Binta daal di toog toogaayam, Binta daal di nekk ci lu ko neex, di wax ay di dévoiler ay li mu doon dund ci kaso beeg yooyu. Te li ko Bamba waxee, ñoom seeni vie dong lañ ciy lijjanti. Jaral na leen sax ñu jël dara jox la pour nga ñëw toog wax. Pour après ñoom seen visibilité la ñuy xool. Binta mécanicien moo war a xoolaat boppam.
Sursis nga nekk.
Yaa ngi sursis, xoolaatal sa bopp, nga xoolaat sa comportement te xam ne jigéen nga, doo góor.
Fa dëgg Yàlla.
Yàggul dara nga génn nekkaat ci rawante moto yi, di sol ay moto, di solaat ay yére ba. Kon dama yaakaar ne Binta mécanicien bu dee kaso bii ak lii mu jund dund corrigé ko, gëm naa ne dootul changé ba ici repose. Gëm naa ne lii dootul changé.
Bamba, gis nga bis bu fakkastaluwaate dañ ko fay fàtte de.
Lii na ay waa këram fekk ci Binta Jëli ko, yóbbu ko Jurbel fa mu dëkk, ñu jël ko téye ko fa, parce que xale la, tolloogul fenn foo xam ne tey mën nañ ko bàyyi mu demal boppam.
Parce que dañuy xam ne nii la bëgg a mel.
Nañu changé wat waxinam, changé doxinam, changé comportement am. Mais boo jigee toog ci live bi, oh yen yen yen, sol say casquette, man daal man daal man daal man daal man jàpp man maa fay Comprendre ma di wax comme ay góor.
Ngoné, may jàmm waay.
Yow ba ngay dem ci devant le juge, loo sol? Du robe nga sol, teg sa bonnet yi jigéen ñi di sol. Demoo boo jàkkaarlool monsieur le juge, tubaarkàlla macha Allah, sol tey sa jëngal wala nga sol sa booy doole wala nga sa fa casquette bi neex, dootoo ko defat.
Te ban ko tëjee camp pénal lañ ko yóbbu, kenn yóbbu ko Rebeuss.
Waaw, parce que loolu la Parce que loolu la, parce que am nga moom góor la teg boppam.
Xam na ne jigéen la.
Ñii ñu ci jàpp lesbiennes yi, genre padre yi, dañ leen war a yóbbu ci góor ña.
Waaw.
Bu leen fekkee ñi nga xam ne def nañ fa 10 ans, 15 ans, xeetu silib sax gëj ne leen xeeñ, ñu jël leen jow yóbbu leen fa ba xam ñu xool ndax ñoom ay góor lañu wala ñoo xam ay jigéen lañu. Boobaa ji coppati leen ba ñu naax rek, dootuñu xamante góor lañu wala jigéen lañu. Parce que lii dafa
Mbirum lesbienne kay loolu normal kon ci jàppate ngoone ci lesbienne. Yóbbu la vacances Rebeuss rek.
Dañ la war a yóbbu Rëbës rek.
Nga dem fa vacances tuuti.
Yóbbu la Rëbës, ñu xool ndax góor nga wala doo góor. Mais lii dafa ñaaw. Xale da ngay am fulla, am fayda. D'après yow li la jot a ci dund bi, li nga jot a dund yëpp, nga génn kaso tey nekk ci sursis tey, say waa kër, say mbokk am kersa, am gàcce, ndax lan li ñu ne Binta nangam lay def wala nangam lay def. Mais mën nga nekk mécanicien te boo Sa yére nit ay faatu faatu Mercedes ñu ngi fi, ñaata mécanicien yoo xam ne ay jigéen lañu, te bu ñu wàccee dañuy summi seeni tubéy, dañuy summi seen yor seen comportement jigéen Ak yooyu ñëpp.
Ay raccroché sax yoo xam ne jigéen lañu.
Tey am na fi ay ñoo xam ne ay tenue la ñuy sol, policier lañu wala dara, mais boo leen fekkee feneen dañuy def yëfu jigéen. Mais nga bëgg ko def sol, takk sa benn jaar muy melax, sol sa casquette, toog ci live bi, looy laaj yow, looy expliquer yow? Buñ la laajee looy expliquer yow, yaa ngi ci sursis, yow lan ngay expliquer? Kon kii dafa jotaat Binta mécanicien. Bu dee waa këram yi ñu ngi ko bàyyi Dakar ba tey, nañ ko jël yóbbu ko Diourbel wala ñu jël ko yóbbu ko internat ba ñu defaat ci ñoom wàllum jigéen. Kii internat la war a nekk.
Am na ko wax ne Nañ ko yóbbu ba armée bango.
Dañ ko war a internet.
Merci.
Alors en tout cas, li wér te wóor mooy jafe na quand même nit bu jékki-jékki siiw mën a jékki-jékki bàyyi réseau yi pour dindi vraiment buzzam.
Binta Binta Métier ma ko siiwal de, métier la nekk ba nit ñi fekk ko fa.
Je ne pense pas.
Na des ca métier ma. Bamba, Binta bis bu bàyyiwut laay fër yi, wóor na Yàlla dina fa dugg wax fa lu mu fa war a wax, delluwaat prison. Sursis la nekk.
Sénégal dañ lay jay.
Gëmatuma ko de.
Sénégal.
Kii mu defati yëfi jigéen, nekkati yëfi jigéen, yor comportement jigéen, changé. Kii de xanaa ñu jël ko yóbbu ko internat.
Non, c'est fini moom. C'est fini.
Waaye Binta mii tubaarkàlla nekk ci dëkk bii, xam ci xam caa xam carara, di doxal boppam, di dawal ay motoom, di liggéey ak lu ne. Kii gëwuma ne mu arrièreaat. Kii xanaa waa këram jël ko yóbbu ko daara ja ca maam jaara yee, yóbbu ko fa wala ñu yóbbu ko internat mu mën a changer comportement am. Li Bamba wax dëgg la, parce que xam nañu bës. Xam na tey bu génnee taal taal moto bi, ni ñu koy waxee, taal kuuta bi, naan ñu naan ko Binta mécanicien, Binta mécanicien. muy génne Waaw, yooyu ñoom yooyu la ñuy wax.
Ngoone nee na kuuta.
Ay kuuta la ñuy wax. Nee naa la am na ku ma tasanteel joor mu naan nii bu góor laa ko waaye sama kuuta fa ma ko teg naan nii di làmb caabi naan nii. Man kay ma xoolee, dama xool boo gisee seen caleçon yaa nga foroxa foroxa forox, boo ci xool ci giwra, boo ci loxoti rek billaax génn ci la ci bara caleçon yu ënna ënna tubay. Waaw, man daal dama jommi daal.
Man style góor gi ñu jël moo ma jaaxal ak nga nekk jigéen ni mu neexee.
Pour lan la?
Di xeeñ lu neex, di def lu baax.
Nga nekk jeeg teg say greffage, léttu.
Vraiment nga jomb ma ci xale ku la gis sopp la.
Maquillage. Ah.
Ah, man daal comprendre ma en fait ah junior.
Jommi man. Waa këram de mënuñu koo defalaat ba mu baax.
Man de man
Binta mii.
Mënta ne.
Alors on termine ak Kader. Nañu déglu Kader bu Sen TV lan la wax, ah, n'est-ce pas? Ok, mais lañ déglu loolu ñu dellu si waat.
Lan la ñuy def? Xëy naan la télé dof yi, kii dof la kële. Ñun ñi ñëpp, kenn ku nekk ci ñun ñi, ce qu'il faut là, c'est essayer de nous pousser vers suicider wu.
Ah, Dominique, Kader la bu Sen TV. Donc moom c'est un animateur bu nekk fële ca, wala chroniqueur bu nekk ca Sen TV. Ah, ñu déglu ko des propos yi mu wax.
Xëy naan la télé dof yi, kii dof la kële. Ñun ñi ñëpp, kenn ku nekk ci ñun ñi, ce qu'il faut là, c'est essayer de nous pousser vers suicider wu. Ñëpp de seraan ñu lay wax dof bi, dof bi, dof bi. C'est quoi cette façon, manière de communiquer? Pour lan vous voulez pousser les gens à la suicide, à de ce que nañ xaw, parce que li ngeen wax neexu leen, parce que vous avez percé, def ngeen lu ne, loolu sottiwul. 72 heures, tëj kaso, attaqué, arnaqué, lu ne ngeen dugg ci, ça n'a pas marché. Léegi nag concurrence déloyale, télé dof yi, dof bi.
Garaawul de.
En fait non, attends, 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 garaaw na, garaaw na, garaaw na, bul ni garaawul, c'est très grave.
Parce que taxul nga doon.
Ci dëkk boo xam ne chaque jour nga gis Sénégal génne ay communiqué. C'est très grave.
Du la def
C'est extrêmement grave.
Vraiment, vraiment cri de cœur la bu Kader, ah, bu Sen TV. Franchement dof yi ñu leen di woowee moo leen neexul, donc mu def lancer cri de cœur boobu nga xamante ne bi wax na ko moom Kader. Maa xam dama lay bàyyi nga àddu si.
Waaw Bamba, su may wax ci.